Bismillah, barke borom Tuuba. Kon troisième partie ci xasida ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ña ngi yemoon ci xadaaniye jubal na ma allahu yàlla bil maax yi ci daraja yonent bi nga xam ne moo far kéefar, muhammadina te mooy suñu muhammad, wa bil kitaabi ak ci daraja alquran allazi téere bi nga xam ne xat jaa dikkee na moom yonent bi bii ci moom fa hadaa mu jubal. Ñu war a tàmbalee kon ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax mu jël saat gi ci sallallahu, daane salla yàlla na dolli xéewal alay ci moom yonent bi, bi taslimin ànd ak dolli mucc, wa kammala nii tam matalal ma bii ci daraja yonent bi, xadiman may aji liggéeyal ko, sax dàkk ci di ko liggéeyal, kaman ni ki nga xamee ne la ba wuyu na, waman ak ki nga xamee ne shahida seede na. Am na ñu koy firee noonu kon jëlee ko ci alquran: wa is axada rabbuka min bani aadama min duhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala, mooy kaman labba. Wa man shahida mooy shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilina. Am na ñu koy firee kaman labba ni ki nga xamee ne wuy si na yonent bi mooy saxaaba yi, waman ak ki nga xamee ne shahida daanu na ci toolu xare mooy ñu shahid. Wallahu alam. Lillaahi ñeel na yàlla jàlla màgg na xitaab yi sama wàqante bi salaati ci julli ala xëyril waraa ci gën ji mbindéef, man yonent bi nga xam ne bii ci darajaam nafaa la dàqee moom yàlla annaka daa tiis ak njàqare ani wulis ma, mooy mu sori ma. Kon sama wax jii may wax yàlla rek laa koy wax, te mooy di julli ci yonent bi rek, yonent bi nga xam ne ci darajaam la ma yàlla dàqalee lépp luy tiis ak njàqare. Moo tax mu ne octobre yàlla na nga bind lil Mustafa ñeel kañu tànn te mooy yonent bi salaatan dolli teral yaa karim yow yàlla mi aji tedd, bilaa ardin ci lu dul limite, lu dul daytal, maanaam lu amul benn arrêt. Wasallim te nga dolli mucc alay ci moom dëxëra diiru jamono xay suba daa fu mu fi feeñee, jamono ju mën a feeñ rek na ngay dolli yonent bi ay teraanga ak mucc. Ajib yàlla na nga nangu doxaa i sama ñaan bi ci daraja yonent bi dunyaa ci àdduna wa axiratan ak ca alaxira. Wa sux ta nga màng ilaya jëm ci man, maanaam ta nga wommatal ma bii ci daraja yonent bi maa lépp loo xam ne nii surtout danaa ko sopp, danaa ko bëgg, madadaa muy aji tëbb. Dégg nga, na nga nangu sama ñaan ci daraja yonent bi àdduna ak alaxira, te lépp loo xam ne nii bëgg naa ko nanga ma ko wommatal, maanaam màngal ma ko mu jëm si ci man ci daraja yonent bi, muy aji tëbb, mooy du dolleeku rek te du arrêté. Anta yow yàlla almukawwinu yaay aji nekkal maa lépp loo xam ne nii xat surtout da nga ko sopp abada ba faw. Lépp loo xam ne nii bëgg nga ko da nga naan ko kun nekkal rek mu nekk. Rabban mbir mu ngay ab buur kariman buy aji tedd, walam tuulat jureefu la, mooy kenn juru la, walam talidaa tawit juróo kenn. Dégg nga, mu ne ko yàlla yaay ki nga xam ne loo bëgg rek da nga naan ko kun nekkal fa yëkkoonu mu nekk, te yow yaay buur buy aji tedd te kenn juru la tawit juróo kenn, lam yalid walam yulad. Dégg nga, làkka ñeel na la asamaaw asamaani juróom-ñaar war araadi ak suufi juróom-ñaar wal hawaaw ak jaww ji maxaa mboole seen. Yaa moom asamaan, yaa moom suuf, yaa moom li ci diggante bi. Wa kulluma lépp loo xam ne ni chitaxoo da nga ko sopp, da nga ko bëgg yow yàlla, laa budda munta ñàkk an yarida ci mu tàbbi, mooy mu am. Lépp loo bëgg na nga ko bëggee noona lay amee. Moo tax mu ne ko làkka ñeel na la al mulooku buur yi maxal atbaax yi ànd ak way topp yi wal wazara ak wasiir yi. Yaa moom nguur yi, moom buur yi, yaa moom ñiy topp buur yi mooy population bi, wal wazara ak ñiy conseiller buur yi, mën nga ne ministre yi rek. Waman yuazim ka képp ku màgg màggalu ci sa wet, yàlqa dana daje alway la xur ca safara wal waqadaa ak sawara wa dib tàkkaakoon. Képp kuy rëy rëylu ci sa wet dana dajeeg maanaam toroxtaange alkande, dajeeg safara wa dib tàkkaakoon. Xab lii nag ma may bi kaw nekk ci sag nekk yow yàlla fattaaxan di aji ubbee, wa kaw nekk ak ci sag nekk waxaaban di aji maye futooxaan ay futooxaat ay ubbee. Ci sa tur wi di fattaaxu nag ma defal ay futooxaat ay ubbee. Mën nga koo misaal ni kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne foo dem ci àdduna fekk ko fi. Dégg nga, xibaatin ay may ci sa tur wii di waxaabu nga defal ma ay may saalixan yu yiw sax yi daa may aji texe. Dégg nga, moo tax mu ne ko tuub yàlla na nga nangu ak tuub alee ci man yaa ilaahi yow yàlla sama borom bil maahi ci daraja yonent bi nga xam ne moo far kéefër, wakkunta nga nekk daxban diiru jamono bi ci daraja yonent bi maax yen di aji fekk xan nii ci man laxan lépp luy ay neen wada daa ak i caaxaan ak i fo. Dégg nga, na nga nangu sama tuub ci daraja yonent bi nga xam ne moo far kéefër, te diirub jamono nag ma fegal lépp lu amul njariñ mooy ay neen ak i fo ki caaxaan. Dégg nga, salli yàlla na nga dolli xéewal alay ci moom yonent bi, wasalim te nga dolli mucc ma jamaat yi ànd ak mbooloo ma, mooy maanaam ay waa këram ak i saxaabaam. Warut te nga tàggat bi ci daraja yonent bi liyee ñeel ma maa lépp loo xam ne ni axtaaruhu danaa ko tànn abada ba faw. Na ngay julli ci yonent bi ak waa këram ak i saxaabaam, te lépp loo xam ne nii tànn naa ko nag ma ko tàggatal mu ñëw ci man. Dégg nga, soqi salaata yàlla na nga màng ak julli wala yàlla na nga dolli xéewal bi taslimin ak dolli mucc ilayhi jëmee ci moom yonent bi bil aali ak waa këram wal asxaabi ak i saxaabaam fi abadin ba faw kamaj taxadaa niki ni nga baaxoo di ko def, maanaam niki ni nga baaxoo di ko def yow suñ borom. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Kon na ngay màng ay teraanga ak dolli mucc jëme ko ci yonent bi ak i saxaabaam ak waa këram. Dégg nga, octobre yàlla na nga bind lil muntaxaa ñeel kañu tànn te mooy yonent bi salaatan dolli teral yoo xam ne nii laa nafaada laxaa déet ak jeex di ko ñeel.
Na ngay dolli yonent bi salaatu wa salaam yoo xam ne nii du jeex mukk, dégg nga? Maa salaamin ànd ak dolli mucc, wa sux ta nga màng lii jëme ci man alxilma xam-xam wa rasada akuk njub, dégg nga? Ta nga wammatal ma xam-xam akuk njub. Anta yow Yàlla alalim yaa aji xam, allazi aji xam ji nga xam ne asku danaa jàmbat ak dalaala réer loxoo ñeel ko. Yow yaay ki xam ki nga xam ne sama réer yow rek laa koy jàmbat. Moo tax falisraxi sadra, Yàlla na nga ubbi sama dënn, Yàlla na nga yaatal sama dënn, dégg nga? Wa man yuri fa man yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil islaami. Moo tax mu ne ko falisraxi sadra, na nga yaatal sama dënn, wajaxal nii nga def ma kasira hudaa muy aji bëri njub, koo xam ne ni daa fees dell akuk njub. Mu ne salli Yàlla na nga dolli xéewal xan nii wëlis ma ala xabibika ci sa soppe ba te mooy yonent bi fii abadin ba faw nag, maxa salaamin ànd ak dolli mucc, wan naw wér te nga leeral lii ñeel ma bii ci daraja yonent bi alxaladaa xol ba. Na ngay julli ci yonent bi nga xam ne mooy sab soppe saa su ne, te ci darajaam nga leeral sama xol bi. Moo tax mu ne ko uktub Yàlla na nga bind lil mujtabaa ñeel yonent ba ñu tànn salaatan ay dolli xéewal lan fi saamalaxaa yoo xam ne nii du dog mukk, du arrêté mukk, maxa salaamin ànd ak dolli mucc, waxalli te nga béelal mooy nga saxal dàkk arraxadaa xiiw ga mooy sax dàkk ci teraanga lii ñeel ma bii ci daraja yonent bi. Na ngay dolli yonent bi ay teraanga ak mucc, te ci darajaam nga saxal ma dàkk ci teraanga, te teraanga nitu Yàlla mooy sax dàkk ci di ko jaamu ak di ko wéetal. Moo tax mu ne yaa rabbi yow sama borom salli Yàlla na nga dolli xéewal wa sallim te nga dolli mucc kulla azminatin ci bépp jamono ala nabi ca kañu solo mooy yonent bi, wa man ak ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu addudaa ay ndëgër laay loxoo ñeel ko. Na ngay dolli yonent bi ay teraanga ak i mucc, dégg nga, te ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo nekkoon ay ndëgër laay di ko dëgëral ci diineem ci. Xab lii nag ma may bii ci daraja yonent bi yaa ilaahi yow Yàlla sama borom an ujaawirahoo ci ma dëkkaaleeg moom bil xal bi ci sama xol war ruuxi ak ci sama ruufi daaree ni àdduna ak alaxira mujtahida may aji farlu. Dégg nga, nag ma may ma dëkkaaleeg yonent bi ci sama xol ak sama ruux àdduna ak alaxira, tey nekk ku góorgóorlu ku farlu. Waqayta nii fegal nga ma yow Yàlla inda ahda i fa sama noon ya ba ma nekkee ca noon ya bii ci daraja yonent bi dararan lor, yaa ma fegaloon lor ba ma nekkee ca noon ya. Xin yi na nga fekk nanga ma fegal bii ci daraja yonent bi kulla durrin bépp lor wal xisaab ak xisaab mooy régler xadaa bu ëllëgee. Nanga ma fegal ci daraja yonent bi bépp lor ak bu ëllëgee ñu may xisaab di ma régler. Dégg nga, sallim Yàlla na nga musal bi xifzika ci sag wattu xal bi sama xol rabbi yow sama borom min maradin ci feebar. Yàlla na nga musal sama xol bii ci feebari xol yow mi ci sag wattu yow Yàlla sama borom. Mu waxidan may aji wéetal Yàlla, may aji kennal Yàlla, moo xinan may aji wóolu ko am yaqiin, wal tak fi ni ta nga fegal ma alxasada kiñaan. Dégg nga, sallim Yàlla na nga musal lii ñeel ma alxalba xol ba min kufrin ci weddi Yàlla, wa min salabin ak ci rékk ngëm, wa min nifaaxin ak ci naafiq. Dégg nga, wa dëxban te ci diiru jamono saxixi na nga wéral aljasada yaram wa. Na nga musal sama xol ci weddi Yàlla ak ngëm guñ rékki ak ci naafiq, te nga wéral sama yaram jamono ju nekk. Jot Yàlla na nga tabe lii ñeel ma, mooy Yàlla nag ma may bi maa ci loo xam ne nii faaqadan nii dana kawe sama njort min la doon ko mu bàyyi ko ci yow Yàlla sama borom. Bi man ci daraja yonente bi nga xam ne xat jaa dikkee na bi zikrin ci alxuraan xadaa boobu xëy na hudaan di ak njub lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla yi. Dégg nga, nang ma may lu kawe sama njortu mu bàyyi ko ci yow Yàlla suñ borom ci daraja yonente bi nga xam ne moo indi alxuraan bi nga xam ne nekk na ak njub hudan lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla yi. Mu ne ko waltu sux na nga màng xayra salaatin ngën ci dolli teral loxoo ñeel ko muhammadin moom Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fil aali ak waa këram wa sax bi ak i saxaabaam man ña nga xam ne tafdiluhum seenu gën moo daa miineef na ko. Dégg nga, na nga wommat ay xéewal ak mucc jëme ci yonent bi ak i ñoñam mooy waa këram ak i saxaabaam ñi nga xam ne gën giñ gën ñëpp loolu ñëpp miin nañ ko, maanaam kenn umpalewu ko. Kon foofu la xasida gi yam. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin. Ña ngi ñaan daje cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf borom Tuubaa.